Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Moo yow soo bëggee bis nga raw say moroom, ba ngay ndaw dangay jàng wàññi nelaw, te ngay muslu ci Yàlla mi
sun Boroom.
Te ngay fonk yi waxtu julli juróom.
Moo yow soo bëggee bis nga raw say moroom, ba ngay ndaw dangay jàng wàññi nelaw, te ngay muslu ci Yàlla mi sun Boroom, te ngay fonk yi waxtu julli juróom.
Ba pare continuer yow, jërë ngeen taxaw, continuer bu ci nekk ngeen wax ko benn yoon, bu ci nekk ngeen wax ko benn yoon.
Dangay jàng wàññi
nelaw,
te ngay muslu ci Yàlla mi sun Boroom, te ngay fonk yi waxtu julli juróom.
Wolof nee na woon jàng yàggul muñal, li yàgg de mooy ñàkk a jàng moo yow. Bu fekkee danga bëgg doon nit ku baax, fexeel jàng Qur'an te mokkal ko yow.
Moo yow soo bëggee bis nga raw
say moroom,
ba ngay ndaw dangay jàng wàññi
nelaw,
te ngay muslu ci Yàlla mi sun Boroom,
te ngay fonk yi waxtu julli juróom, te mooy téere bi mujje ñëw sàmmu leen, wàcce nañ ko ci ngën gi guddi zaman, ci ngën gi yonent, ci biir weeru koor, ci ummatu Taaha shafiil anam.
Moo yow soo bëggee bis nga raw say moroom, ba ngay ndaw dangay jàng wàññi nelaw, te ngay muslu ci Yàlla mi sun Boroom, te ngay fonk yi waxtu julli juróom.
Du Facebook, du YouTube, du estay defar ayen ndaw ñi xam ak jëfe mooy defar. Bu dee bëgg nañ Sénégal dekki bees, dañuy wàññi foomi bala jànga wees.
Du Facebook, du YouTube, du estay defar.
Defar.
Ay ndaw ñi xam ak jëfe mooy defar. Bu dee bëgg nañ Sénégal dekki bees,
Àndal ak ñoom, àndal ak ñoom, aw leen, aw leen.
Foomi balaa jànga wees.
Du Facebook, Ndawam te bawul bawul yàqkat yi suufu ko ci ndawam, dafay daadi man waaj defar ëllëgam, dafay daadi man waaj defar ëllëgam.
Du Facebook, du YouTube, du estay defar.
Defar.
Ay ndaw ñi xam ak jëfe mooy defar. Bu dee bëgg nañ Sénégal dekki bees, dañuy wàññi foo mi bala jànga wees.
Bu xam-xam bi dikkee, ñu boole ci yar, taxaw suñu réew mi, ñu jéem ko defar, te nag bàyyi xiiroo bi ngaayoo bi tam, dafay wàññi doole ba duñ jëm kanam, dafay wàññi doole ba duñ jëm kanam.
Du Facebook, du YouTube, du estay defar.
Defar.
Ay ndaw ñi xam ak jëfe mooy defar. Bu dee bëgg nañ Sénégal dekki bees, dañuy wàññi po mi balaa jàng wees.
Aye ndaw ñi, jot nañu dem gëstuwaat.
Fa ñu baax ña jaaroon, ñu dem fa awaat.
Aye ndaw ñi, jot nañu dem gëstuwaat.
Fa ñu baax ña jaaroon, ñu dem fa awaat.
Aye ndaw ñi, jot nañu dem gëstuwaat.
Fa ñu baax ña jaaroon, ñu dem fa awaat.
Suñu réew mi, ñun ndaw ñi ñooy tax mu raw.
Bu ñu sàgganee nag,
mu yàqu ba faw. Bu ñu sàgganee nag, mu yàqu ba faw.
Du Facebook, du YouTube, du estay defar.
Defar.
Ay ndaw ñi xam ak jëfe mooy defar. Bu dee bëgg nañ Sénégal dekki bees, dañuy wàññi po mi balaa jànga wees.
Dañuy wàññi foo mi balaa jànga wees.
Kontaan lool rek, lool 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 lool. Xam naa kaddu yi moom kaddu yi cant rek lay doon. Ginnaaw bi nga xam ne sant na suñuy waajur yi nga xam ne ñoom ñoo ñu xiirtal ci jàng Alquran, ñu jàng ko, mokkal ko, ñu xiirtal ñu ci itam ñu nekk ci di jàng, ndax buñ ko bëggoon te ñoom bëgguñ ko it du sotti. Waaye bëgg gi ñu ko bëgg da jàppale ñu ci, di ñu encouragé bu bis bu set. Ña ngi leen cant, cant goo xam ne am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem. Wallahi jàppale nañu ci lépp, am na yërmande ci ñun lool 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 lool. Ànd ak loolu nag di sant bu baax a baax Sëriñ Fadil Mbakke Abo, mu ànd ak rakkam moom itam ñëw teew, ñëw teew wax dëgg Yàlla, ànd ak délégation bu ama am solo boo xam ne si boole kook nag jox ñu xaalis bu baree bari it. Yàlla seere na ne démb la ñu woo, yónnee ñu xaalis bu baree baree bare. Ma ne ko: Mbàkke, lii moom wax dëgg Yàlla ja ëpp na. Mu ne ma: lii maa waroon def lépp, xëy na damaa nekk ci ay yëf, waaye bu dul woon loolu lépp maa koy def ndax kontaan. Daan ne bépp taalibe boo xam ne dañ lay tudd di tudd diw, bu sañoon rek nekk ci li nga nekk. Te itam loolu mooy dëgg. Képp koo xam ne yilif nga nit, boo sañoon rek mu nekk ci ak njub, mooy tax sa xel dal. Wax dëgg Yàlla ñu koy santaat bu baax a baax a baax ci oyof gi ak itam jàppale gi bu baax a baax. Di sant bu baax a baax waajur yi gone yi. Man damay wax ba damay wax bi seen ne man amu, man yoruma ay parents d'élèves. Parents d'élèves comme ni ko yeneen daara yi amee, man amu ay parents d'élèves, man ay xarit laa am.
Man ñi may jàngal seen doom ñëpp samay xarit lañ. Am na ñoo xam ne mën naa wat ne at mën nañ ko am du ñëw ci daara ji. Bu ma waxoon lii, parents yu bari mën nañu ko seen loxo, wala 2 at sax mën nañu ko toog du ñëw ci daara ji. Ah, sëñ bi, xaaral ma yónnee la fay gi wéef, xale yi soxlañ dara nga yónnee la ko. Te itam duñ tànqam lu daray daara ji, lépp loolu laa ci daara ji def ko. Kon ñooñu ay xarit lañ. Mësuñoo jàmbat. Kenn ku ne xam na ne daara di mel ci metti geeg yu mel, waaye nga dégg ko jàmbat ne sama xale bi nangam, doo ko dégg. Loolu nag dama ci am kersa bu baax a baax. Waaye sant bu baax a baax a baax a baax a baax sama mbokk suñ daara yi, rawatina Majmuut Ahbaabil Quran. Suñ daara yëpp lay sant nag, ñëpp, waaye damay beral Ahbaabil Quran cant gu rëy. Ndax li tax ma leen beral, ñoom dañoo taxaw taxawaay boo xam ne ñoom dañoo am yéene képp koo xam ne yaa ngi jàng alquran, alquran ji mel ni sama alquran, ñu defaral la ko. Ab kuréel boo xam ne daanaka li ëpp ci solo ci liggéey bi loolu la. Bépp si daara bu nekk ci tolof tolof ñu taxaw la. Man ma bokk ci ñooña, bokk ca, mën naa am sax ma bokk ca njiit ya, ca benn fànn bi, benn côté bi, muy ñay def ay social yi di mel. Waaye beneen côté ba ci des, ma nekk ci am ndonga, muy ña nga xam ne dañuy jàng. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mii doon jàng léegi, ak Cheikh Ibrahima Dia mi nga xam ne mooy nekk fi di filma, soxna Aminata Cissé mii doon lekk, ñoom ñoo nga xam ne ak ñeneen, ak Cheikh Abdoulaye Ndiaye, ak ñu bari ñoo xam ne ñoom ñoo ñuy toppal suñu alliwa ñun. Nga xam ne Fatiha lañ tàmbale, bis bu set ñu jàng al astaghfirullah, àllarba ju jot ñu jàng riwaayatu Warsh, riwaayatu Hafs, riwaayatu Xaalun ci ab lim bu gàtt ci ay ayaat. Benn sëriñ ci sëriñ soosa jël jàng ma, xool la ci ay yàq ak lañ ca war a jubban, ñu jubbantil ñu ko. Ñun ñi nga xam ne ñooy sëriñ su daara si, mooy ñi nga gis nii. Kenn ku ne ci ñoom ay lu baree bare ba la yilif, ay kilifa lañ. Concours Sénéco bi ngay dégg, xale yi ca nekk yépp seen daara ñoo nekk nii. Ñi dàq jàng alquran ci Sénégal, ñi leen di jàngal ñoo toog fii. Wallahi lasim laa wax. Ki jëloon deuxième, ki jëloon troisième, xale yi rek ñi dàq jàng alquran rek. Fi mu toll nii actuellement nii, xale bi nga xam ne moo jël premier Touba, nga xam ne bi ñu defee concours bi ren, ki fa jël premier maa ngi ci baas bi, ab sin daara maa ngi nii di film, mooy film nii. Biñ tànnee tànnaat ki dàq jàng alxuraan ca Touba, Cheikh Ibrahima Dia mooy romb nii. Sëriñ bu mag a mag a mag la ci alxuraan. Ma nga yokk alliwam, alliwam fa la ko yokkee? Touba lay jugee di jàng si Dakar fii. Wallahi, Touba lay jugee di ñëw jàng si Dakar ngir yokk alliwam, di jàng ci Mahmoud Bousso. Gis na ñeneen ñi ci des ña ngi jugee Touba di jàngee ji Pekes. Si Abdoul Ahad Mbacké mii Pekes la dem, Pekes, ngir defaraat alxuraanam. Gis nga ñii ñu bëgg alxuraan a ngi nii, wallahi lancim. Man nag foofu laa bëgg sëriñ si daara si nekk ci. Damaa bëgg sëriñ si daara si defaraat alxuraan ji, ba bu jàng alxuraan ñu xam ne alxuraan dañuy jàng Makka ak dañuy jàng Madina moo dañuy jàng Touba ak dañuy jàng Ndakaaru, Sénégal moo yem. Te loolu li ñu koy may mooy yitte rek moo koy may. Man foofu laa bëgg ñu nekk fa, defar suñu alxuraan ba xale bu ñu jàngal ñu xam ne jàngal nañ ko. Ginnaaw bu ñu waajur yi bàyyee gone, ndax léeg-léeg am na ko ñëw sax ne ma xanaa da ngaa faral Sëñ Saaliwu, waaye xam nga Sëñ Saaliwu day doomi Sëñ daara. Doomi Sëñ daara li ci Sëñ daara bi man léeg-léeg kee du ko ci, keneen du ko ci man, ndax moom day pare nekk ci daara ji, mën naa mokkal 3 at, 4 at nekk ci daara ji. Léeg-léeg boo xoolee même tari Sénégal yi, xale yi koy tari, yi koy gañe yëpp noonu lay demee. Ay doomi Sëñ daara la ñu doon. Soxna Ndey Jaara comme gis nga ko, bàyyi ma ko jàng mu nekk ci daara papam. Xale yëpp, xale yëpp, maa ngi jégalu, xam naa alxuraan ji, alxuraan jéem a dab, waaye man sax bëgg moo ne wax. Damay beral ak cant nag, cant famille Mangan, Mangan dama leen beral cant. Cant gi dama ciy jiital Kéba Mangan, moom laa ciy jiital, wax dëgg Yàlla, ndax jàppale nañu façon jàppale goo xam ne wallahi jàppale foofu dong la mën a yem. Ndax nit bu la tuddee doom, jël doom tuddee la ko, jël oto may la ko, te oto boo xam ne du oto yi como yi, oto boo xam ne lu mu gàtt gàtt dana jër 4 million wala 5 million, wallahi lancim, tuddee la doom. Boo ne ko salaamaaleykum sëñ bi, damaa yittewoo dara, mu sama mbokk si daara yi xam nañ li may wax. Léeg-léeg mu dagg ca ndawal goo xam ne defar ko ba mu baax, andi ko ci daara ji. Xam ndawal yombutam siñ daara. Waaw, da koy defar ak xar bi lay defar noonu rek, andil ñu ko. Sëñ bi xam nañ ci dara. Maanaam jàppale yoo xam ne mënee su koo wax. Yére bi ma sol ci suba moo ko ñaw jox ma ko, dàll yi moo ko ñaw jox ma ko.
Li tax ma summi ko, beneen mbokk moo am yéene moom itam nekk ci Amérique di Abdou Saman Mbaye, soxnaa ma ngi nii toog, ma koy ñaanal moom itam Yàlla Yàlla dëgëral ko. Moom itam moo dagg yére ne ma damaa am yéene nga sol ko ci conférence bi, waaye du bëgg àdduna, wallahi nasim. Ñoom ñaar ñëpp dañoo am yéene, kenn ku ne kii sax moom yéene moom yàgg na ko def, waaye man ma am yéene rek comme jënd na yére jox ma ko, naa ko sol ci bis bi. Kii nag moom daa am yéene moom ne ma naa ko sol ci bis bi, loolu moo tax ma sol ko. Moom si Abdou Samad Mbaye, soxnaa ma ngi toog, wax dëgg Yàlla, di moom itam di ku jàmbaar nekk Amérique, fa la yor daal Amérique, fa lay jàngale. Ñu koy ñaanal baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ, kontaan boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Waaye di sant xale yi, ndongo yi ngeen gis, ñu jàmbaar lañ, ñu jàmbaar lañ ci téere bi, ñu jàmbaar lañ ci téere bi, wallahi la si ñu jàmbaar lañ. Man seen daara yi xam nañu man yëf yi du ma ci jaaxal. Xale bu nangoo jàng nekk sama xarit, ku nangoo jàng ma mayu sequñ dara. Ñoom xam nañ ko, xale yëpp xam nañ ko, ñoom ñëpp xam nañ ko. Man xam nañ ne man téere bi foowuma ci, même xale seen daara yi xam nañ ne man ku may jàpp téere bi laa lay jàpp, même daara ji xale bu may jàpp téere bi laa lay jàpp. Képp ku nangoo jàng nekk sama xarit, ku nangoo jàng maa ngi sequñ dara. Ñoom xam nañ ko bu baax a baax. Dama leen wax ne sax ku nangoo jàng fu ma jëm mën naa ànd ak yow. Nañ noos, nañ def lu ne, lu ne nañ ko def, waaye nañ jàng, ndax andiwele wuñ lu dul jàng. Andi bu doon noos seen kër la dàqee. Xale yëpp seen kër ay parents, ay patron lañ, ay yàpp la ñuy lekk, daara ji mbaxal la ñuy lekk, di lekk ceeb bu naqari, di tëdd fu naqari, seen kër lépp am na fa. Kon nag bu ñu andee dañoo war a jàng. Kon daal maa ngi sant xale yi bu baax, ñoom tam ci gën a góorgóorlu te xam ne lii ñii am jombu leen, incha Allah taala ñoom ñëpp danañ ko am bu soob Yàlla, bu soob Yàlla. Ñi nga xam ne si itam ñoo nekk ci daara ji, wax dëgg Yàlla mënu ma leen ñàkk sant, muy Mamour Kan di sama rakk, ak Serigne Mor Cissé ak Serigne Djili. Olof day wax ne peccum liir bu neexee nday jaatee ci wagga ya. Xam ngeen ne liggéey bii bu ngeen ko gisee nii ni mu rafetee, xam ngeen ne man mën naa am tuuti laaj ay defaraat rek, waaye li ëpp ñoom la, li ëpp ñoom la. Duñ tàyyi guddi bëccëg ña ngi ci, duñ sonn minuit une heure ña ngi ci liggéey bi ngir bëgg mu rafet. Sant bu baax a baax it yëf yi bi mu jóge si, am na ko ñuy wax Serigne Cheikhouna Dia, di jàmbaar loolu ci alxuraan moom itam, ak Serigne Moustapha Mbaye, ñoom ñoo xam ne ñoo yor leeral, groupe leeral, ñoom ñooy ñoo organiser xale yi. Wax dëgg Yàlla ñoom mën naa laa wax ne Moustapha lu ëpp 15 jours ma ngi ne ci daara ji, ma ngi ci daara ji, dañuy jàppale rek ci liggéey bi ngir yëf yi rafet. Ànd ak nga xam ne ñoom maa seen njiit sax, moo ñoom ñoo jiit xale, waaye man maa seen njiit. Wax dëgg Yàlla xam naa li ma bëgg wax rëy na lool. Di sant bu baax a baax soxna yi nga xam ne si ñoom lam Yàlla booleel, muy soxna Asta Talla ak soxna Mame Fatou Niang. Ma leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ne nekk ab sëñ daara yombut. Ab sëñ daara léeg-léeg mën ngaa toog 2 fan doo laal ndox, 2 fan, 3 fan doo sol yére bu baax, doo nekk ci ay yëf yoo xam ne si lépp ñu lay comprendre. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaye du ma fàtte mukk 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 sant sama dëkkandoo yi. Dëkkandoo yi yaatal nañ ñu. Gis nga soxna si kër gi, barki dem bi ñuy waxtaan ba ma ne ko daara ji dox Yàlla dafa xat, am nañ yéene jàngale, waaye bu ñu sañoon liggéey bi dana gën a yaatu. Dane ma ndeysaan jërëjëf sëñ Jimluum, moom itam mbokk la ci sëñ Keeba Mangaan, sës ci moom rek. Barki dem daa ñëw ci yëf yi, ne ma naa la yónnee 30,000. Ñun la ma ko yónnee, wallaahi alazim, barke alxuraan. Te wér na man tey yow tey lim jaayante ci yëf yi kenn xam nu mu toll. Man daal wax dëgg Yàlla damay wax ne li may wax rek, ay man amay parent d'élève, ay xarit la, moom mii parent d'élève la, waaye fi ne du ñëw ci daara ji, at mën na ko toog du fi ñëw. Dëkkandoo yi, soxna si dama wax léegi, dama wax ne bi ma ne ko daara ji daa xat, wax dëgg Yàlla am nañ yéene, waaye fi mu doon barab bi xat na xat boo xam ne si nekk waay bi sax niñ ko bëgg doxee mënu nekk. Mu ne ma moom kay Yàlla daa waroon dogal rek ñu am tawféex ba defar kër gi jox la ko nga nekk ci. Wallahi na si ñu lañu ko waxee, Yàlla seer na ko. Nga xam ne kooku ak ñëpp rek dëkkandoo yi ci koñ bi amul kenn koo xam ne ku la romb rek oustaz, oustaz, kër yi wala kër yi ñoom ñëpp foo dugg dañ naan oustaz fii sa kër. Nga xam ne ñoo amul yéene dal, waaye fii yëpp fu ñu dëgg rek mook daara ji benn la. Xam naa am naa yéene wax ci ba maa ngi sant ñëpp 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 daal, wax dëgg Yàlla, ndax damaa bëgguloon guddal, waaye sama xol daa sedd, sama xol daa sedd. Jërëjëf.
Di nuyu it mbooleem ñi nekk ci baas bi ñëpp ci turu Sidina Omar Kane mi nga xam ne sëñ daara ñëpp xam nañ ko, ak Sëriñ Moustapha Mbakke ibnu Sëriñ Abo Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Fadal, moom it ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam bu baax. Di am mbégte lool nag ak kontaante bu baax bi ñu sunu borom tabaaraka wa taala defalee tawféex bañ fekkee jotaay bii nga xam ne yiw yi ci ne ak tiyaabe yi ci ne Kenn mënu koo tënk, kenn mënu koo lim. Kon ñu ngi sant sunu borom bu baax a baax a baax a baax. Xam naa Sidna Omar dafa baax rek, waaye kaddu yi mel na ne la ca ëpp solo lépp wax na ko, ndax dafa waxoon ne ñu mottalil ko ay kàddoom, waaye mel na ne amul lu ci manqué, ndax lépp mat na ci anam ba gën a rafet. Ndax la ca jiitu mooy kaddu yi mu wax jëmale ko ci sëriñam bu baax bii muy sëñ Galas, tem def li mu war a def nag, ndax kenn ku nekk xam na maamam muy Cheikh Mouhamadul Fadal lim liggéey ci alquranul karim. Doy na sëkk lam ca bind, kenn xamul nu mu toll. Kaamil Sëñ Fallu moom ñëpp ko xam. Kon sëñ Omar mi ngi lay sant di la gërëm ak mboolem ñi nga àndal ñëpp. Xam naa kaddu yi ñu yëkkati nag, li ma wax léegi rek dama koy gàttal lool ngir waxtu wi ak fi mu toll. Man ci sama jëmi bopp maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal sunu borom tabaraka wa taala dimbale ko, kattanal ko ba lim bëgg a liggéey ci alquranul karim mu liggéey ko. Ndax wax na ci biir waxam wax ju am solo, bañ ko xamee ba tey it ci loolu rek lañ ko xam, muy su nekkee ci liggéey bi moom liggéey bi rek la xam. Ku ko jàpp rek mu jàpp la, yemut ci xale yi rek, même kum gis nga bëgg liggéey bi te nekk ca te nekkanti woo ca ab xaritam nga, munu cee maslaa dara. Ñaareelu turam ci liñ koy tuddee toujours, saa yoo ko waxee man nga ne ku bëgg alquran la, muy ku bëgg alquran ci foo ko gis muy yëngu, soññeem lépp ci defaraat njàng mi ci suñ daara yi ak njàngale mi ak qualité bi ci lay soññ ñëpp. Loola moom mënees na koo seere ci moom lool. La ca tege mooy yàgg nañ lool, waaye lépp lu mu def rek ci ak njàmbaaram la. Ndax liñ ànd lépp dañoo dem ba gis ne nit ku am jom a ngi nii. La sëñ Abdou Lahad waxoon, maa sëñ Amsatu waxoon sëñ Abdou Lahad, sëñ Amsatu dafa wax sëñ Abdou Lahad ne ko lépp ngi fi, waaye ne ko nag du ma la ci jox dara ndax damaa bëgg nga am jom. Loolee nag moom lañ gis ci Omar mii. Bi nu àndee defaluñu ko dara, waaye dañoo yëg ne rek bëgg gi alxuraan ak xër gi ak man gi ñu wéy bàyyi ko mu wéy rek, mu am jom lool. Jom ja nag la ko firndeel mooy lim def ba mokkal téere bi, waaye jom ja it la ko firndeel mooy nangoo jàngale téere bi guddi ak bëccëg, ci lay dox, ci lay wax. Ndax lii mu wane tey ci alquran ju rafet, alquran ju mokk, ci tajwiid, ci ab yar, jàpp naa ne ku fi nekk tey jël nga bind ci liggéeyin wu rafet, ci liggéeyin wu sell woo xam ne ñëpp maase nañ ko gis, ñëpp maase nañ ko xam. Kon dañ ko war a ñaanal sunu borom tabaaraka wa taala, kattanal ko, encouragé ko, roy ci moom, góorgóor ngir maanaam li muy def kenn mënu cee wax leen. La ca tege nag mooy kenn ku nekk xam na ne jàmbaar la lool, te wane na ko, du ay wax waaye ay jëf la. Waaye ñun ñëpp war nañoo maase taxaw takku temm ci jàppale ko, ci dimbale ko, ci kattanal ko, te xam ne defaluñ ko ko, waaye alquran lañ koy defal. Ndax bi muy bëgg def conférence bi dañuy waxtaan, mu wax ma baat boo xam ne dafa daw yaram ci man lool, te loola ñëpp kuy ab jullit war cee bàyyi xel. Ndax dama koo laaj ne ko, ah sëñ bi de bëggoon naa ñu def réunion bureau parents d'élèves, waxtaane ko waxtaan lu yaatu ci bis bi. Mu ne ma oo ma fuñ ko mën a defee. Ma ne ko ah ci biir kër gi. Mu ne su ma wootee du nu fi xaj. Sëñ bi sama yaram daw lool, ma am lu ma yéem lool, mënu maa fexe def, soññ naa ko ci ay yoon. Mu ne ma sëñ bi wallahi su ma ñëwee parents yi ñëw, xale yi ñëw, amuñ fu ñu ne ci kër gi. Te jàpp naa ba tey jii deful réunion bureau parents d'élèves boobu. Ci ku taxawal bis bu toll nii ak bis bu rafetee nii ak bis ku xam li mu laaj, loolu doy na waar lool. Ñu dem ba yëg ne moo tax man foofu laay waxee ci jàppale alquran, te mooy jàppale ko. Ku gis liggéey bu sell bu rafet bii ci xale yu jigéen yii niñ mokkalee alquranul karim ak xale yu ndaw yii di ay tuut tànk di ay góor, te kër gii ñu nekk xajuñu ci fi mu toll nii.
Nga xam ne day lu jàmp loo xam ne ñaari mbir. Xale yi xajuñ ci biir kër gi, war nañoo tuxu am feneen. Moom waxuma ko, waaye man maa ko gis, xam ko. Kon loolu ñun ñi fi sunuy doom ne war nañoo am taxawaay, waaye jullit ñëpp war nañoo am yëg-yëg ak taxawaay ngir defal ko Alquranul Karim. Kenn ku ne xam na ne kër gi ni mu xatee, góor ñi war nañoo am fuñ ne, jigéen ñi am fuñ ne, waaye loolu doyu ji. Ci biir loolu ñi mokkal Alquranul Karim, gis naa ne ndeysaan dafa am feneen fu mu leen yóbbu, ñu fay jàng meneen njàng. Kon sëñ bi mel na ne bëgg naa liggéey lool, waaye moyen bi des na lool. Dimbali ko nag ci ñaari mbir yi. Ba ca njëkk mooy barab bu yaatu mu am ko, am barabu boppam, tabax nam bëgg a tabaxee, classe yi yaatu, xale yi mën a gën a jàng, gën a wér, gën a féex, résultat bi ëpp. Ndax lii ngeen di gis ci résultat ak li ngeen ci yéem, su xale yi amoon fu yaatu, am fu féex, maanaam da ngeen gis lu yéeme, mbir mu yéeme da ngeen ko gis ci fii mu liggéey ko. Lii li muy yéeme yéeme, nga xam ne yéem na ñëpp, su amoon espace gën a yéeme. Kon man maa ngi ci jiital sama bopp di wax ne noppi naa ak parents d'élèves yëpp, ñu def comité, maanaam mu def benn bureau bu gàtt, ñu taxaw dox ay tànk jëm ca, dox ay tànk jëm ca bu baax a baax a baax a baax a baax, ñu dimbale ko, jàppale ko, jàppale Alquranul Karim. Omar mii am daa am kër, yeyoo na ko, yelloo na ko, liggéeyal na ko téere bi, te ku ko defal sa bopp nga defal. Bëgguma dugg ci, xam naa ne côté boobu ngir di téye kàddu gi lu yàgg, waaye daal dama bëgg te dana am ci biir parents yi koo xam ne danaa ko jéem a jël ànd ca ak moom ak ñeneen, ñu dimbale ko, jàppale ko mu am kër. Fii daal moom buñ fi ñëwaat déwén mukk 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 te daara ji amul téere. Bañ nañ dem jéem a teg xeer wi, jéem koo tabax. Loolu moom ñu moom waxuma ko, waaye nag man maa koy wax. Dafa jaadu, dafa yàll, dafa jekk. Kon maa ngi foofu rek moo ëppoon ci lu may jëmale samay kàddu. Di sant nag bu baax, comme ni mu ko waxee, sunu xarit di kenn ci ñun, di xaritu waa daara, muy Alaaji Keba Mangaan, di nit koo xam ne muslim la, mu'min la, muhsin la, sadiq la, di ko bëgg Alquranul Karim, bëggul ku ko wax, waaye nag sirran wa alaaniya dafa am, te loolu day soññu ñi ci des. Fu mu Alquran ne ma ngi cay def lam man lépp. Muy ndaw di gone, mënoon di def alalam ci yeneen ak ay yeneen i xalaat, waaye foo gis Keeba ci lu baax la ne ak bëgg Alquranul Karim. Ni ko Omar waxee léegi, te xam fu mu gis téere bi ak ña ca ne rek, lam ca man ma ngi koy def, te bëggul ku ko xamit nag. Ñun ñëpp da ngay gis koo xam ne day jàngale ba ngoon jot, mu jékki-jékki rek sëñ bi saaf am xar moo xam ne day yulliku. Moustapha Gueye bu ma wax dara, saaf xar moo xam ne danaan yararar rek, ñor xom xom xom. Ah, xam nga sëñ bi loolu booleeg alalam, booleeg dooleem, booleeg kattanam, sëñ bi, sëñ Moustapha nee naa taxaw ci xool ñor googu yi. Xam nga gay la sant, ah, di ko baax, di ko am yéene, koo xam ne wax dëgg Yàlla moom mënu si koo ñàkk a sant. Xam naa maa ngi ciy guddal, maa ngi wàcce suñuy kàddu, di sant it bu baax mbooleem sëñ daara yi fi teew yëpp nag ci tëru suñ Omar. Sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, ndax li lay xamal ne Omar a bëgg Alquran, bisam bii ña nekk en tête mooy sëñ daara yi la ko tuddee. La ca tegewaat mooy kenn ku ne tey soo ñëwee fii yëg ne maanaam nit ñi fay nañ ko, ma ji ñu ngi koy jéem a fay, ndax Omar du tànqam lu kenn. Lu nit woote ci àddina, Omar dem na, yor liggéey ba, yor micro ya, yor dooleem, yor léppam. Moo tax tey mbooleem teewaay bi lépp dafa rafet, waaye li fi teew ci ay sëñ daara mosuma koo gis ci benn conférence. Te loolu li ko may mooy bëggam Alxuraan, bëggam téere bi, ku woote mu dem wuy ji ko, loolu moo ko may li mu may am tey jii. Kon Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Di sant nag suñu naataango muy Cheikh Mouhamadul Fadal, nga xam ne moom it ku xam Omar xam ko ak moom ci Conseil ko ci ànd ak moom di ko taxawu, wax dëgg Yàlla, di ko xelal, di ko jàppale ci côté bu nekk. Mooy ñu ngi koy sant baax, di ko gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di sant baax, di tey jégalu bu baax a baax a baax.
Fallou Mbacké Abo Jax ñaan toog leen, kenn ku ne fa nga nekkoon nga dellu fa. Bu leen paree nag, ku ne toogaat sa place ngir Yàlla rek. Mbir mi jeex na, na ku ne nekkaat sa place rek, na ku ne delluwaat sa place.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.